Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. Ñu ngi yemoon fii naazim bi di wax bismillahi rahmaani rahim. Li ngay seetlu nag mooy ne ashrita yi nga xamante ne moom moo jiitu woon, maanaam enregistrement yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon, danañ wuute yi di ñëw, ndax tey biral nañ ma ne ñi koy déglu am nañ ñooñ seen niveau soriwul gën a sori, maanaam seen àlluwo yaatuwul gën yaatu. Looloo tax am na yooyu bu ñu koy dégg mën naa am duñ mën a xam mazan yi, maanaam place yi nga xamante ne moom fa lañ ko mën a fekk, ñu dem wëri ko. Moo tax dañ koy fexe yu ci bari yu ñu daan wax ñu bàyyi ko insha allahu taala, yenn yi ñu di ko ixaal rek, maanaam di wax place yi nekk, nga xamante ne moos fii xam am na niveau, bu ko bëggee dana mën a dem ci place yi mu nekk fekk ko fa insha allahu taala. Di ñaan Yàlla enregistrement yépp am njëriñ ci képp koy dégg. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, arrahmaani kay aji yërëm way àdduna, arrahimi kay aji yërëm way dawle. Am ñu naan arrahmaani kay aji yërëm yërmande yu dijj ya, arrahimi kay aji yërëm yërmande yu sew ya. Li tax nag ñu wuute ci arrahmaan ak rahim, li ñuy firi mooy dafa am qaida sarfiya buy wax naan az-ziyaadatu fil mabna tufiidu az-ziyaadata fil maana. Maanaam baatu arab boo ko jëlee yokk ko ci ay araf yoo xam ne moom ay araf yu maanaa lañ, baat boobu la muy firi, bépp baat boo xam ne yokkuñ ci araf yi toll noonu du ko mën a firi. Moo tax ñii di firi ne arrahman li muy firi moo gën a yaatu arrahim li muy firi. Donte nag qaida boobu noonu am na ay shurut, waaye charte yëpp seet nañ ne nekk na ci arrahman gii, maanaam ba nga xamante ne mos maanaam li muy firi mënta bokk li rahim di firi. Donte nag am na borom xam-xam yoo xamante ne mos duñu tàqale seen firi mi, dañ naan arrahman ak rahim yëpp ñoo bokk ñuy firi, mooy yërmande rek. Waaye ñu ci bari ci borom xam-xam yi dañ koy tàqalee comme nii ma ko tàqalee. Am na nag yeneen tàqale. Teg ci di nga ci seetlu ñaari mbir. Bu njëkk mooy ne arrahman mi ngi jóge ci, maanaam mi ngi nekk ci waznu faala, te faalaan waznu la boo xamante ne moos yadullu ala al imtilaa bil wasfi, bokkut ak rahim. Rahim moom day firi al mubaalaxa fil wasfi, maanaam faala bu ñu ko waxee comme atshaan wala boog rayyaan wala boog seytaan, comme ni mu jiite woon, waznu boobu day firi ne nit ki fees na ci mbir mi. Boo ne ana atshaan mooy ne damaa mar lool, damaa mar lool. Bu dee nag rahim moom waznu la boo xam day firi ne nit ki mbir mi da koy def ba ëppal ci sax, xam da koy def ba ëppal ci. Bu moo seetlu bu njëkk bi nga xamante ne mos maanaam rahim, maanaam siixa bi mu nekk siixa qiyaasiya la, maanaam siixa qiyaasiya la. Bu dee nag faalaan gii nii duñ ko tëgg ci faala bu nekk, teg ci duñ ko wax képp ku nekk. Moo tax waajo ba mu waxee benn waaye ba ko doon tagg ne ko samawta bil majdi yabnal akramina aban, dane ko samawta bil majdi yabnal akramina aban wa anta ghaythul wara ma zilta rahmana. Maanaam xam te da ko tudd ne ko yow rahmaan nga, maanaam da ngay yërëm nit ñi yërmande bu ëpp. Te rahmaan faalaan boobu duñ ko wax képp ku nekk. Moo tax gisoo rahmaan gi duñ ko wax ku dul Yàlla. Bu dee rahim nag dañuy wax ne anta rahim, waaw, yow da ngay ëppal ci yërmande, waaye anta rahmaan duñ ko wax képp ku nekk. Loolu mooy shahid bi. Moo tax am ko ko ne ko xafita bi zulli yabnal axbasina aban wa anta sharrul wara ma zilta shaytaana. Donc waznu faalaan googu noonu bokkut ak waznu faayil. Waznu faayil moom xiyaas yi la, dañ ci tëgg bépp fi'l boo xamante ne moom laazim la. Waaye bu dee waznu faalaan nekkul melut ni waznu faayil. Beneen seetlu biñ ci seetlu mooy ne ñoom ñaar ñëpp tamit doonte ay siixa mubaalaxa lañ, ci ay af'aal mutaaddiya lañ jóge. Te siixa mubaalaxa kenn du ko jële ci fi'l mutaaddid, kenn du ko jële ci fi'l mutaaddid, mais ci fi'l laazim lañ ko jële, wa saguha min laazim, comme ni nekk woon ci alfiya. Waaye nag loolu ni ñu koy tontoo mooy ne bépp fi'l boo xam ne dangaa mu nekk mutaaddi mën nga kaa soppi def ko ala wazni fa'ula, nga xamante ne mos rahmaan bi mi ngi jóge ci raxum, waaye jógewul ci raxima. Boo xoolee alim mi ngi jóge ci aluma, boo xoolee tamit jahul mi ngi jóge ci jahula. Mu ne wasalla, Yàlla na barkeel allahu Yàlla taala moom kawe na Yàlla, moom Yàlla kawe na, ala sayyidina suñu sang, wa mawlaana ak suñu sang Muhammadin Muhammad, wa ala alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallam te dolli ko xéewal wala dolli ko jàmm. Salla boobu mooy fi'l boobu noonu dañ cee wër nag ci lu muy firi, maanaam salaatullahi taala lu muy firi.
Am na ñu ne raxma lay firi, waaye loolu li koy dàq mooy Yàlla dane ulaayika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma, nga xam ne dane salawaatu wa rahma, te al atfu taqtadi wala boog al atfu yaqtadi al mughayara. Kon bu fekkonte ne mos Rahmaan day firi wala boog salaat day firi ar rahma, kon day mel ni mu ne ulaayika alayhim salawaatu min rabbihim wala boog ulaayika alayhim rahmaatu min rabbihim wa rahma, te loolu balaaxa da koy dàq, loolu du am maana. Moo tax am ñoo xam barke lañ koy firee, am ñu koy firee xéewal, waaye daal du firi rahma. Loolu mooy li ci gën a siiw, moo tax ñoom ñu firee ko barke. Boo xoolee sayidina ne wa sallallahu ala sayidina, sayidina mi ngi jóge ci maanaam li ñuy wax sudut. Sudut mooy sang ko xam ne maanaam sang la ci yow, maanaam moo la gën. Mawlaana mi ngi jóge ci alwala. Wala mooy sang boo xamante ne moos maanaam comme ni ko borom Iraq yi di waxee, am na ay maani yu baree baree bare, waaye képp koo xam mos maanaam moo la féete kaw rek mën nga ne ko sa maw sa kii la ñu koy waxee, huwa mawlaaka. Waaye nag am na yeneen maanaam boo demee ci alfiyatu Iraq di nga ko ca fekk. Muhammad mooy Muhammad wa ala alihi ak ñoñam. Ñoñam ci tamit dañ cee wuute, ñen ñoo ñoñam, lan lañ ci nam. Boo xoolee wax nañ ci lu ëpp wax ci nekk ëpp na 50 wax, comme Ibnu Tulun ni ñu koy waxee. Waaye li ci gën a siiw daal mooy bu ñu ko waxee rek ñi ci namm mooy ñi nga xam ne moom dañ ko topp tey gëm ko, ñoom lañ ci namm. Bu ñu ko waxee ci place bi, ñoom lañ ci namm. Wa sax bi ak ay saxaaba. Léegi nag di nga seet ne waaw, bu fekkente ne moom ñu ci namm mooy ñi nga xam dañ ko topp te gëm ko, te saxaaba yi toppoon nañ ko gëm ko, lan moo tax ñu naan wa sax bi? Li ci gën a wér mooy ne jamono ji nga xamante ne moom maanaam dafa am yeneen firaq yu génn, maanaam ñeneen ñu génn di kii saxaaba yi comme chia yi yooyu noonu, ci la ahlu sunna wal jamaa boole ci baat bii, ndax baat bi bokku ci woon, wa sax bi bokku ci woon. Waaw, ci lañ ci boole wa sax bi nga xamante ne mos képp ku ko wax rek te waxoo wa sax bi, ñu xam ne yow mii ci ñii saaga saxaaba yi ci lañ bokk, waaye naka njëkk nag bokku ci woon. Moo war daanaka min baabi atfil xaas ala al aam, maanaam dañoo jël loo xamante ne moos li muy tegtale rëy na, moo ëpp li muy tegtale la ca topp, moo ëpp li muy tegtale ci la ca topp, ñu tegtal ko ca rek, ñu toftal ko ca rek, nga xamante ne toftal bi ñu ko ci toftal duggoon na ci sax, waxoon nañ ko ba pare ba ñëwee wa ala alihi, waxoon nañ saxaaba yi, waaye dañ ko cee teg rek nga xamante ne dañ mën a tàqale képp koo xam ne bokk nga ci ahlu sunna wal jamaa ak képp koo xamante ne moom da ngay saaga saxaaba yi naan ñoom nekkuñu woon ci yoon. Mu ne wa baaraka, Yàlla na barkeel, salaatun, maanaam barke. Waaye nag fii li gën a lëng mooy ne teraanga mën nañ ko firi teraanga, mooy salaat bi mën nañ ko firi tamit teraanga, nga xamante ne mos maanaam ndaxte ñaari baat buñ tegaloo bokk lu ñuy firi, dañuy xool baat bu nekk ñu firee ko lu wuuteeg ba ca topp. Nga xam ne fii teraanga lañ koy firee, ndaxte salaat moom lépp loo ko firee lu dul raxma rek ak tamit lu dul julli du raxma, xam naa ne mën naa jub. Mu ne wa salaaman ak jàmm, mu tamit ñu koy firee wóolu, wa barakatan ak barke. Loolu nag moo lay won ne salaat bi mën naa firi barke, ndaxte dane wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan, baraka barakatan, nga xamante ne mu salaat bi mën naa firi fii barke. Mu ne yaquudu goog dana womat biha ci moom, maanaam ci yi ma tudd nii, salaat bi, salaam bi, baraka bi, kulla man qaraa, képp ko xam jàng nga hadal kitaab, téere bi, ilal jannati, ci àjjana, allati bi nga xamante ne mos waida dig nañ ko almuttaquun, way ragal Yàlla. Amiin, yow Yàlla, Yàlla na nga nangu sama ñaan gi. Yaa rabbi, yow sama borom, wala boog yaa rabbal alamin, yow borom mbindeef yi. Lii ak ñaan la boo xamante ne da koo ñaanal maanaam képp koo xamante ne mos yaa ngi jàng téere bi, te it mu nekk lu am solo, mu nekk lu am solo. Am na sax ay njëriñ yoo xamante ne moos ku jàng téere bii nii da nga ko jariñoo, ku ko jàng da nga ko jariñoo. Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ, insha allahu taala. Loolu nag moo nekk muqaddima bi. Xam naa ne xaw nañ cee yéex, ñu dugg ci yax bi. Mooy yaqul, dana wax man ka nga xamante ne mos lay sa déet moom yezaala muy deñ yaxmadu di sant maalikahu, aji moom ja, aji moom ko. Al abdu, te kooku mooy jaam ba, alxadimu, kay liggéeyaakoon ba, Ahmadu, te moom mooy Ahmadu Bamba.
Mu ne ki nga xamante ne moom du deñ rek di sant ki nga xamante ne moom moo ko moom, mu Yàlla, te kooku mooy Ahmad. Moom mi ngi wax, maanaam ki nga xam ki di wax nii mooy ki nga xamante ne du deñ di sant ki nga xam moom moo ko moom, ki nga xam moom moo ko bind. Boo xoolee nag di nga seetlu ne ci naxu ci ne laysa gii nii liñ ci nam mooy maa rek, maa laysa liñ ci nam mooy maa xarfu la ci nam, donte nag Ibn Hisham baalaga fi raddi ala zalika, waaye kibaaru nuxaat am na ñoo xam ne mos dañ ne dagan. Sëñ bi nag li mu koy utilisé bari na. Boo xoolee ci fi mu waxee naan tamit naan ixsaana man laysa yazaalu muxsina, tamit maa la ci nam, ndax na wax na ko tamit ci saadatu tullab ak ci place yu baree baree bare. Mu ne alhamdu gépp xeeti sant lillahi ñeel na Yàlla allazi mi nga xamante ne moos axsana rafetal na lii jëme ci man, mooy axsana ilayya ixsaana rafetal man ka nga xamante ne moos laysa yazaalu déet muy deñ muxsina di aji rafetal. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ne moos rafetal na jëm ci man, te it dañut di rafetal naka jekk jëm ci man ak kenn ku dul man. Nga xamante ne li tax mu ne man laysa yazaalu muxsina, lim ne axsana, nga xamante ne moom axsana fi'l maadi lay firi, mooy rafetal na jëm ci man. Ba mu bëggee wax ci jàng nag ne ko moom donte rafetal na jëm ci man, waaye dañu ba tey jii mi ngi di rafetal jëm ci man. Moo tax mu ne man laysa yazaalu muxsina, maanaam dañut di rafetal ba tey jëm ci man. Xam naa ne ñu yemale foofu rek insha Allah ba beneen leçon insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam.